Bismillah, alhamdulillahi wahdahu, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Ñëw ak yéen ci benn xadis bu gàtt boo xam ne nii danañ ci xamee waruk ku dégg turu yonent bi nga julli ci moom. An Abi Hurayra radiyallahu anhu xaal xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ruqima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayya. Muy xadis bu am solo. Ruqima anfu rajulin, toroxte ak xeebal ak doyodi, loolu lay juñu rek. Ruqima anfu rajulin ay lasiqa bi turaabi, nga xam ne lim bëgg a wax rek mooy toroxtaange ak xeebal ak doyodi ñeel na ki nga xam ne daa dégg ñu tudd sama tur fa moom te julliwul ci man. Kon saa yoo déggee turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom dafay war. Xadis bi xadis bu wér la, at-Tirmisi nettali na ko, Ahmad nettali na ko. Xadis bi dafa am mbir mu am solo muñ ciy déggee, mooy waruk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci képp ko dégg turam. Saa yoo dégg turam dafa war ci yow nga julli ci moom. Boo ko deful, toroxtaange ak doyadi ak xeebu ñeel na la. Kon képp ku dégg turu yonent bi dafa war ci yow nga julli ci moom. Boo ko deful day mel ne sa bakkan nga jël taqal ko ci kaw suuf si, ci suuf si. Loolu kinaaya la, dàkkantal la ci ak doyadi ak xeebu ak toroxtaange ngir li nga bàyyi julli ci yonent bi te njëriñ lu bari bari nekkoon ca te nga mënoon ko. Kon bokk na ci njëriñul xadis bi ñu gis ne nit ki saa yu déggee ñu tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa war mu julli ci moom. Waaye ñaareel ba danañ ci déggee ne képp ku dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi julli woo ci moom, yow yonent bi ŋàññ na la. Waaw, yonent bi ŋàññ na la, ndax wax na ci ruqima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayhi. Moo tax nga gis xadis bi sunu waa ji Cheikhul Xadim mi nga xam ne liggéey na ci julli ci yonent bi loo xam ne kenn mësu koo liggéey, dajale mboolem salaatu yi ëpp ñi ko jiitu woon ne fi mu dajale ko ba noppi nag indi ay salaatu boo xam yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ca Kanzul Muhtadin xasida googu nga xam ne dañ koy jàng suba ngoon ngir yéene jëfe ndigal Yàlla digle ci nañ julli ci yonent bi. Mu ne allahuma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allati xaala ruqima anfu rajulin dukirtu indahu falam yusalli alayya wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman taxfir li bihima wa li walidayya. Yàlla na nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad bi nga xam ne moo ne toroxtaange tuskare ñeel na waa ji nga xam ne dégg na sama tur ba noppi julliwul ci man. Julli googu yonte boobu wax loolu, Yàlla nga julli ci moom ak ñooñam ak sahabaam, julli ak sëlmal goo xam ne ni danga may jéggal ci barkeb julli googu ak sëlmal googu man Sëñ Tuubaa jéggal sama ñaari waajur. Kon gis nga xadis boobu xadis bu am solo la ak ni ko sëñ bi indee tëgg ci asalaatu ala nabi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.